Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek live bi nga xamante ne rek kii di président Bassirou Diomaye Faye doon na ko def ca këram, ginnaaw rek bi mu consulter acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo doon liggéey ci BTP. Mu nekk nag yaakaar boo xamante ne rek daal dinay dundaat jëmale ko ci liggéeykat yi, ginnaaw bu ñu arrêté woon seen chantier foofu ci Corniche. Ginnaaw nag rencontre bi nga xamante ne rek doxoon na ci diggante membre yi ak délégation yi nga xamante ne rek ñoom la yëf yi yitteel, ngir nag ñu daal di yëkkatiwaat mbir mu nu mel. Bu ko defee mu nekk ay mesures yoo xamante ne rek lu ñuy sàkku la. Ci ab audience boo xamante ne rek amoon na ni ci semaine bee ñu génn, kii di président Bassirou Diomaye Faye nag jotoon na dalal ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi di liggéey ci secteur bâtiment des travaux publics, ñu dippee leen BTP. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne dinañ koy jot, suñu nattangooy Le Quotidien fësal ko, ne na nag waxtaan bi nga xamante ne doon nañ ko waxtaanee ma nga jëmoon lekk ci li nga xamante ne moom mooy chantier yu ñu arrêté woon ci région yu bëree bëri, lu ci mel ni nag fi nga xamante ne moom mooy ca Corniche bu Dakar. Ab délégation boo xamante ne rek moom teewaloon na fa nag ñii di jaay ciment ak entrepreneur yi ci ak ay bâtiment yi nga ñoom ci seen jëmmi bopp rek, ilimaanu jëwriñ ji njëkk ji di Ousmane Sonko daal dina leen dalal. Mu nekk nag ab rencontre boo xamante ne rek nemmeeku nañ ca nag membre délégation bi, ñoom ñëpp daal di woon na ñëw di sàkku rek ñu daal di yëkkatiwaat nag liggéey bi. Ba tey boo ñu sukkandikoo ci seen kaddu yi nga xamante ne rek source bi daal dina koy fësal, seen représentant yi ci seen jëmmi bopp rek jot nañoo souligner njeexital yi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum économique. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu wàcc la ginnaaw bu ñu arrêté nag seen liggéey. Ñenn ñi nag ña ngay wax ne rek scandale financier daal dina cay am, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo investir woon seen xaalis nag ci boobu les projets ngir tabax, dafa mujjee am rek ab crise boo xamante ne laal na bu baax port autonome bu Dakar. Nañ nag ay cargaison yoo xamante ne rek matériel ñoo ci nekkoon yu ñuy tabaxee, lu ci mel ni fer, béton ak carreau. Bu ñu muytulee rek dina xaar, ndax nag dañuy xaar lii di dédouanement bi mot ñu mën koo jot foofa ca port. Ginnaaw problème bi nga xamante ne rek daal dinañ koy yëkkatiwaat, xamal ko suñu nattango yi journal bi, moo dina nag njeexital yi nga xamante ne am na ko ci wàllum social ak dogal. Ne na nag liggéey bi nga xamante ne daal moom la ñu arrêté woon jamono ji nag daal dinay créer ñàkkum xëy technique lañ ko dippee sax, ndax ñu ci bëri ay ouvrier la yoon, ñenn ñi ay journalier, te nag ci chantier boobu rek la ñuy yaakaaroon nag ngir mën a dundal seen njaboot, ñu ci mel ni maçon yi, apprenti yi, ferrailleurs yi, ba ci carreleur yi ci seen jëmmi bopp. Amoon na sax ay plombier. Ñoom ñi nga xamante ne rek ci lañ leen doon fay nag, ci lañ doon basé wu rek ngir mën a subvenir ci seen besoin, ngir mën a saafara seeni jafe-jafe aussi. Ne na nag ginnaaw exemple bi nga xamante ne daal nañ ko ci tiré rek, benn entrepreneur nag moo daal di xamle mbir mu nu may suñu nattangooy Le Quotidien. Moom ci jëmi boppam rek nee na jëloon na sax lu toll ci 500 ouvriers ci ñaari chantier yëpp. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci estimation yi nga xamante ne defoon nañ ko, lu toll ci 150 000 ndaw rek ñoom ñoo fa doon liggéey. Waaye nag ginnaaw bu ñu arrêté nag lii di seen liggéey rek, mbir mu nu mel seen yaakaar dafa mujjee tas. Ne nañ nag ab entrepreneur jaarale ko nag ci interlocuteur groupe Avenir Communication, la mu daal di xam ne rek moo di na nag ay autorité état ci seen jëmmi bopp jot nañ leen contacter ngir annoncé leen na leen chantier yi nag dinañu ko dooraat niki alxames bi ñu dëtmal. Mu nekk annonce boo xamante ne rek ñoom ñooñu bu ñu ko déggee nag dañ cee ànd ak mbégte lool, ndax nag lu ñeel acteur secteur bi nu mel rek faw rek ñu mën a jukk liggéey di kaddu yi nga xamante ne rek Le Quotidien yéen kay daal dina koy fësal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.